Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam, fay naa la chérie.
Yaa ngi def jongoma nii, tur bi naka la?
Tur bi Abila, madame Seck.
Insa Lo.
Waaw, Daaro Jaw laa tudd.
Maxtaar.
Mam Awa.
Mam Abdou.
Marie.
Man Jams la may woowee nag.
Maa ngi tudd Omar Diago.
Démb noo dundee fête bi 24 bi nii, ñoolu lañ doon laaj.
Waaw, démb fête bi moom maanaam mën naa dunduñu ko sax ak corona bi yooyu, par rapport ak yeneen fête yi nga xamante ne à partir de 7 heures lay commencé, xam nga rek ambiance bi, ñii di raxas ay dàll, xam nga waa dem 24 yooyu noonu, mais par rapport ak bii nii ak feebar bi yooyu noonu, xam nga ñu ci bëri seen biir kër lañ ko defee.
24 décembre nuñ ko dundee de, wax dëgg Yàlla ñun moom ay musulman lañ. Wax dëgg Yàlla nag, ñi nga xamante ne nii tamit ay chrétien lañ, ñoom ñëpp ay mbokk lañ, ndax doomu aadama doomu aadama la rek, ñun ñoom ñoo bokk jógee fa Yàlla. Waaye wax dëgg Yàlla moom feetu 24 décembre moom man du sama feet, du ma ko feetu. Wax dëgg Yàlla su ma wàccee daal li may def, def samay lawraat, tëdd nelaw, julli, tëdd nelaw. Wax dëgg Yàlla man noonu laa ko dundee daal. Waaw, noonu daal laa dundee feetu 24 décembre, parce que ñun ay musulman lañ, ay jullit lañ. Wax dëgg Yàlla chrétiens yi tamit sunuy mbokk lañ, ndax ñoo bokk ñun ñëpp jógee fa Yàlla daal. Waaw, loolu la daal, di ñaan Yàlla daal réew mi Yàlla def fi jàmm, barke yonent bi, ku si nekk daal di feetu sa feet. Waaw, ndax ku si ne xam nga sa feet, la nga ca war a def si feet bi it xam nga ko.
Waaw, dund naa ko nag, sant Yàlla ndax fekkee naa ko, ndax amoon naa ci jafe-jafe feebar ci jamono yee passé, ci diggu feebar, waaye sant Yàlla maa ngi tane bu baax. May dolli sant sama borom nag ndax fekkee feet ji am na ñoo xam ne tey fekkee wuñ ko te ñu ko doon préparé, Yàlla def na lu gën. May sant Yàlla nag ci fekke bi mag sama njaboot. Waaye feete passé wax dëgg Yàlla feete nañ ko feete bu neex a neex boo xam ne daal wute nag bii, waaye dañuy dolli sant rek, lu ñuy ñëw rek nañ sant suñu borom ndax la Yàlla moo indi daal, moo indi lii, nañ ko sant Yàlla.
Bon, 24 bi comme Covid bi moo amoon, donc dañuy respecté mesure di kii bi quoi bi ministre bi teg. Moo tax démb moom bougé wu ma lu bari, dama wàcc rek après dem ñibbi sama kër toog quoi. Waaw, comme feebar baa ngi fi moom, il faudra que ñu moytu bu baax.
Ah, 24 bi de dundeewu ma ko dara, teel a tëdd rek moom, yaa ma gën a xam.
Non, man nag 24 bi moom léegi moom daa mel ni bàyyi naa nag. Démb maa ngi tëdd 23 heures. Daan naa ko dund ay jamono nag, ay 3 ans si ginnaaw, 4 ans daan naa ko dund, xam nga, di génn di dund di bégee, xam nga, def lu ma neex. Mais nii nii moom xam nga gars yi changé nañu, am na leen ne seen bopp quoi, ay projet leneen leen moo ne seen bopp yi, xam nga. Xam nga rek àdduna bi dox, da nga dox, da nga ànd ak moom dox quoi. Te léegi boo màggee am na yoo xam amatoo jot bi, amatoo temps bi quoi. Mais moom ñu koy dund xam naa dund ko, mais man moom ay 24 yi moom dafa ma sama bopp quoi.
Ah, 24 bi sant Yàlla rek, comme que fekkee nañ ko ci jàmm ak salaam. Di ñaanal suñu mbokku chrétiens yi rek bonne fête. Di ñaan tamit mbas bi fi nekk Yàlla teggeel ñu ko ci jàmm ak salaam.
Ah waaw, gis nga maanaam ya fi daan jaar daal la dàqoon, ndax ni mu demee la ren ku ne xam na ne feebar beeg yooyu ak li ñuy tere, dajaloo beeg yooyu yëpp dañ koy tere, ak fi mu tombe tamit weer bi sori, xaalis du am, moo tax ñi koy dund du ñu bari. Man moom démb damaa wàcc rek tëdd, gis nga ma heure bi ma xëy, ku ma gis xam ne teel na maa tëdd, xam nga li ma la wax, waaye daan na gën a neex quoi, mais ren ni mu demee la moo tax mënul mel comme ya fi daan jaar. Waaye nag sant Yàlla, gannaaw fekkee nañ ko, yal na Yàlla def jàmm rek.
Feet gi ah sant Yàlla rek, waaye nag gëj nañ koo dund comme nañ ko daan dundee quoi, parce que ren moom mooy loolu quoi, liggéey wàcc ñëw reeree ci rek baase tëdd nelaw, ñaan Yàlla bu déwénee ñu reeree ay ginaar, ndax ren moom fi mu nekk moom dafa baaxul daal. Ren moom corona bee ñu xaw a laal ba jéemuñ ci dara daal, dañuy xaar daal ba prochain incha Allah.
Feet yi fi jot a jàll yëpp ak bu démb bi, ban moo la ci gën a marqué boo xamante ne ni dund nga ko réellement?
Man nag bi ma ci gën a marqué ci 24 décembre yi passé, mu ma fekk en 2018 boobu moom bokk na ci ma gën a neex, ndax ci laa ne sax ne ki ma ki doon nekkal ne ci la ma takk sax nag. Waaw, boobu laa xam ne daal wax dëgg neex Yàlla, il fait partie le jour le plus beau de ma vie ba mooy 24 2018 bi.
Bon, boo koy xool 2016 lay nekk. Waaw, li ci des yëpp am nga da ngay jëm mag de 17 2017 ba 2020, liggéey bi da lay jàpp ba yow yenn kii doo ko tal. Mais 2016 moom vrai fête décembre bu ma neexoon la, waaw, bu ma marqué woon la waaw. Moment yooyu ñu ngi soog a am licence, dem def master, en plus si lañ gisanteeg xale bu jigéen bu ñu bëggoon, donc moment yooyu du looy fàtte. Voilà, licence xam nga dafa nekk loo xamante ni lu kii la, nga dem master gisee xale boo bëgg, donc moment yooyu du nekk looy fàtte. Te mbégte la woon ci parents yëpp, nga am licence mbégte woon ci parents yi, mbégte woon la ci famille bi.
Mbégte woon ci ñëpp, ci man aussi ak si sama copine. Donc moo taxoon loolu mënu ma ko fàtte.
Ah, bu ren bi moom marqué na ma parce que dafa tombé ak mbas bi moom. Dafa tombé ak mbas bi parce que am na différence ak année yi passé. Année yi moom daan naa ko dundee comme ni ma ko doon dundee ak yeneen année yi la, année yëpp daf doon neex. Par rapport at bu ren bi rek moo am tuuti différence.
Moo gën a marqué mooy 2015. 2015 moom moo gën a marqué. Boobu maa ngi dëkk Cambérène, xam nga, sama gars yi nekkoon Sénégal presque, ñu ànd di dund, xam nga, di def lu ñu neex. Boobu moo gën a marqué si 24 décembre yëpp. Mais instant bi moom amatul beneen bu ma marqué si 24 yi. Mais 2015 moom mu gën a marqué moom, macha Allah. Boobu mun ma ko fàtte tamit parce que dama si dund loo xam ne mun ma ko fàtte, daf ma marqué sama life.
Ah, yii jàll moom moo dàq moom bu démb. Bu démb moom neexul, xam nga rek ak mbas bi yaa ma gën a xam, kenn demul fenn, teel a tëdd. 2017, 2017 moom macha Allah moom neexoon na, mais xam nga rek dama ko bàyyee xale, man moom génnuma, dematuma fenn, damaa toog.
Waaw, bu daaw marqué na ma trop parce que boo fekk na maa ngi marié bees di va et vient ci soxna si, mais ren moom dew ma ñëwut, neexut. Mais daaw moom macha Allah, ndax fekk na booba maa ngi marié bees, boobu moom macha Allah laf cat daal, wuuteeg bu ren daal.
Bi may takk sama soxna si, fête bi mu tombé woon boobu moo ma ci gën a marqué. Lu mooy ak fête boobu moom amul bu ma ci marqué, ndax man mënuma ci rappelé wu loo xam ne nii def naa ko ci, du ma ko ci fàttaliku quoi. Xanaa bi may takk jabar, fête bi mu tombé moo tax ma koy fàttaliku, boobu daal la ma ci neex.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, feetu gàmmu, Tabaski suñ feet la, mais feetu gàmmu, wax dëgg Yàlla, man moom moo may gën a marqué ci feet yi yëpp, ndax juddu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mooy suñ feet. Ñun moom lañ am, moom lañ am, moom la ñuy feetu, moom la ñuy bëggee. Waaw, yeneen yi ci def yëpp nag waxuñ ne sikkal nañ ko, ku si nekk xam nga ni nga koy dundee, ku si nekk xam nga sa diina. Waaye ñun daal, wax dëgg Yàlla, suñ feet ñun mooy feetu gàmmu, bésu yonent bi, juddu yonent bi daal mooy suñ feet ñun. Waaw, loolu daal la.